Nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel Kawsara Fall Info. Ñu ngi fii ci Kees Medina Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu nekk ci waajtaayu gàmm gi. Sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon ndigal général Omar Seck mu war a taxawal fii am mbaar. Mbaar mi tàmbale woon nañ ko talaata bii ñuy génn. Fii lañ toll ci liggéey bi. Ñu bàyyi général nuyoo, indi ñu ay leeral ci tolluwaay liggéeyu mbaar mi. Bisimilah, général.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñoo ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëm ak leeram, di ko ñaanal suñu Amdi Khady Fall, suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall, sama borom defal ko ni ko bëggee moom suñu Amdi Khady. Maa ngi ñaan suñu borom may ko kiimaanu gudd fan mook sangam bi Serigne Mountakha Mbacké ak mboole murid yi. Ñoo ngi fii ci Thiès nag ci wàccaayu gàmmu gi. Mu mel ne biñ màggalee dibéer, mooy dimanche, altine, talaata, alarba, sëñ bi jox ñu ndigal ñëw ñu waajal gàmmu gi ngir ñu taxawal fi benn mbaar moo xam ne dana tax li mu fi bëgg a liggéeyal Rasulillahi ci bis boobu dara du ko yàq. Ci lañ nekkoon boobaak léegi. Mu mel ne bañ fi ñëwee doon nekk ci waajtaay wi ak waajal ba fekk kilifa gi mu ñu boole di suñu Cheikh Ngounda Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te wér, moom it mu génnoon, waaye bu mu jotee ndigal lii ca altine ga ca guddi la ñëw, talaata ñu xëy teg xeer wi, tàmbali liggéey bi. Day mel ne tey talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi, dimanche, gis ngeen fi liggéey bi toll. Day mel ne gàcc seng yi bëgg a des. Buñ noppee soog di dugg nag ci bâtiment yi ngir weexalaat ko, defaraat néeg yi, defaraat moquette yi, defaraat clim yi, defaraat ventilo yi, soog di jublu nag ci bisu Rasulillahi. Ci loolu lañ toll ak sa.
Fii nag Kees, ku fi ñëwoon gàmmug daaw rek ñëwaat fi gàmmug ren, da nga xam changement am na ci kër gi. Boo ñëwee miir bi, xar kanamu miir bi ngay njëkk a gis. Tolluwaayu miir bi nga indil ñu ci ak liggéey bi ni mu demee woon ak fi mu toll nii.
Waaw, ku xam Sëñ Amdi Khady Fall xam ne dafa fonk lu ma moom, lépp loo xam ni xam ne Cheikh Fall la ko moom, moom Cheikh Fall rek lay diir. Moo waral bi Yàlla defee mu doon Cheikh Ibra Fall, gàmmu jot mu ñëw gàmmu si, mu xool miir ba xam ne miir bi soppi ko jot na. Bañ gàmmu ba ci suba ga la ma jox ndigal ne ma naa toog soppi miir bi. Mu wax ma na ma ko bëggee nag, ba pare wax ma am nu ma ci am nu mu ca wax ne ma miir bi liggéey bi attan na lu ne te mën naa yóbbaale lu ne. Murid yi song ko, ànd ko waa Cees gépp, diir bu gàtt, 3 weer, miir bi mel nii. Mu ne ma nag kaay fekk ma Tuubaa ci Kanzu Kitaab. Gannaaw ga ñu nekk Kanzu Kitaab, jóge fa dem ci koor gi, jóge fa dem ci tabaski, màggal gi. Mu ne waa demal Cees waajalaat liggéey bi. Ba mu ñëwee waxaat fi li mu bëgg ñu nekk ca. Kon Sëñ Amdi Khady moom day mel ne fépp fu ñu nekk moo ñu fa yóbbu, fu ñu taxaw moo ñu fa taxawloo ci liggéey bi, lu ñu fa defee moo ñu fa defloo. Miir bi bi ñu koy liggéey ba mu agsi fii, mooy wax nañ taxaw ñëw fekk Tuubaa. Bi gàmmu gi daatee waajalaat nañu, indiwaat nañu ngir ñooyal gàmmu. Suñ gàmmu pare fu mu ñu yóbbuwaat rek foofu la. Xam moo xam muy Cees la ñu indiwaat nañu fi ñu wàcc àggale liggéey bi, moo xam dañoo yóbbuwaat feneen, waaye fu mu joxoñ rek foofu la. Jërëjëfati. Waaw, moom de li mu bëgg ci kër gi sax day wax, damay wax ne des na lu bari li mu bëgg lépp li mu ci yéene, waaye maa ngi ñaan suñu borom bàyyi ko fi ay ati at ba mu la mu bëgg, maanaam kii maanaam gudd fan gi may ñaan Yàlla na ko suñu borom def ci moom, ba li mu bëgg ci kër gi lépp ak kër yi Cheikh Ibra Fall yëpp ak njaboot Cheikh li mu ci bëgg lépp suñu borom matale ko. Ndax li mu bëgg lépp mooy lépp lu rafet rek, lépp lu baax, lépp lu gën, Cheikh Fall la ko bëggal. Kon loolu la ci bëgg, moo waral mu yaatuloon ko. Mel na ne ren daana xat ci ay dalin, waaye ren dana yaatu. Fu waay bëgg a dal it mën nga faa dal, ndax loolu la ci bëggoon, bëgg bu gàmmu gisee njaboot Cheikh Fall gépp mën fee daje. Te am na ci yeneen i yéene yu bokkute sax fi ñu toll. Kon jërë ngeen jërëjëf. Waaw. Xa baax, ndax daaw ñëpp xam nañu 100 mbana la ñu tàlloo. Ren ñi ngi waajaat, waxaguñu ab lim ni ci ay mbana nag, ñu ngi koy déglu, waaye maa ngi seede ci Cheikh Fall fii ba 300 mbana su ko bëggee noppi nan. Loolu moom maa ngi koy seede, ndax moom li mu bëgg rek noppi na. Loolu moom du man képp xale gone gii suñ Yuusu muy toog, bu ko sëñ bi bëggoon di bëggoon 300 mbana sant ko man dana ko def, ndax moom su la santee moom mooy def defoo. Waaye ñu ngi wax ne ñun noppi nan, lim ñu waaj loo ñi ngi ci. Suñ demee bañ ne suba la gàmm wala ginnaaw suba la gàmm, mu ne nangami mën a laa bëgg ngeen taal ko, noppi nañ ca incha rabbi. Science bi moom katt na la, dëgëral la ba li nga yéene nga am ko ni nga ko bëggee. Di sant ñëpp nag, sant alali Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Di sant bu baax sëñ Amdi Khady Fall, di ko jaajëfalati ci tawfeex ji ñu saxoo defal, tawfeex ji ñu saxoo dimbalee, ndimbali ñu saxoo sotti bañ xam ko, ak tawfeex ji ñu baaxoo defal bañ xam ko lépp. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, jërëjëf, di ko ñaan nag suñu moom yàggal ko fi ba li mu yéene ci ñun ñu yéene ko ci moom mu am. Jërëjëf.
Moo mel ni comme ni sëriñ bi jiitalee sëriñ Cheikh Ngounda fii ci Kees, mel ni ànd nga ko mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Rawatina sëriñ Amdi Fall bu sëñ Moussa booba léegi mi ngi ci taxawaay liggéey bi, ñëw teg seetam toog.
Waa kay, di sant bu baax it sëñ Cheikh Ngounda Fall, ndax sëñ bi moom la jiital ci ñun, jiital ko ci ñun ñu nekk mu wax ne wala ngeen faa teg seen tànk ne ko sa baay sëñ Cheikh Ngounda yëg loo leen fay def na ngeen ko ànd ak moom. Sëñ Cheikh Ngounda topp loolu, waaw, ba lu ñu fiy def lépp moo ci joxe ndigal. Waaye sëñ Amdi Fall moom sëñ Moussa di jëwriñu liggéey bi, di jàmbaar, saa yu ñu accès rek woo na mboolem gone yi, mboolem taalibe yi àndal ñëpp ñu fekk ko fi. Bu xëyee fii lay ñëw teg ba sangam toog, liggéey bu amee mu dem ci liggéey ba taxaw di woote, ànd ko ak magam ja sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Moussa Fall ak sëñ Asana, sëñ Xaadim ak mbooleem njaboot gépp gi nekk fii, ñëpp ñëpp a ngi fi. Kon ñoo ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf, jërëjëfati.
Xam naa kàddu yi sant it ministre métal yi nga xamante jàpp nañ ci liggéey bi ak mboolem kii yi rek nga xam ànd nañ ko yow ci mbaar mi daal, ñii di peinture rek, ministre métal yi ak yeneen daayira yi nga xam ñi ngi doon sot ci liggéey bi.
Waaye di sant bu baax sëñ Asan, métal yi nekk Thiès, rawat na ñi féete goxu Madina Fall. Su ma tuddee sëñ Seex Jang Pastef, dana yóbbaale ñëpp, sëñ Pekes Njaay, waaye sëñ Adama Fa Guèye ak sëñ Mbay Cubb, mbooleem mitaali ji duma lim, Baye Ala Caam, su ma tuddee rek du ma matal. Waaye ñoom ñëpp kenn ku ne ñëw nga ak sa yéene, ndax mbaar mu toll nii ñu mën koo taxawal ci ay bis, ña koy liggéey te neefaluñu taxaw nañ tem rek ngir bëgg sëñ bëgg am. Kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di seede sëñ bi ne mitaali yëpp wusi nañ, ak waa kër Baay Taala Caam yi ñoom it wusi nañ, ñu ngi leen sant baax a baax a baax, jërëjëfati.